Hello and welcome to the Yeuk Yeuk Show on ThinkminaMedia, where we discuss social issues in relation to youth empowerment, entrepreneurship, and mental health conversations with your favorite personalities. I am your host, Zainab Hydara. We will just take a short commercial break, and when we get back, we dive into the conversation. Welcome back, viewers. Just to remind you, it's Yeuk Yeuk Show on ThinkminaMedia. I'm super excited, but before that, check my t-shirt. It's 90s baby, you know? Anyways, I have two wonderful guests for you today on the show. One of them is an entrepreneur, but before establishing his own business, he was working in a container shop where he was managing. And the other one is an artist that is into different type of musics. And the most interesting part is his cause for change has something to do with our show, which is women, children, and youth empowerment. You want to know who they are? Let's go. What's up? Ma ne ko ne suñ artist bi. No def yaa ngi ci jàmm nuyoo bi nuyoo bi ara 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 mun na nga buloo kon nañ ko buloo nañ ko buloo
President, father of the nation, either we like it or not,
ñaata la ni.
Non, yaa ngi baax.
is as a youth on the street, I'm telling you, on behalf of every youth, Mr. President, the youths are not happy. The youths are not happy. The youths are not happy.
This is our first episode. I'm so, so excited because I have an entrepreneur and, of course, a youth advocate who is doing an incredible job, and that is one and only OnePac.
Yeah, Keba ma Makaveli.
Ma ne ko Keba ma yuhu leen.
Outlaw, outlaw.
Di ngeen ko yëg.
Waaw, yëg yëg bi yëg yëg bi.
Ngeen ko yëg de.
And of course, I have my brother here, Ibu. Ibu is really incredible. He decided to establish his own entrepreneur business selling cafe Touba. Xam naa ñu bari dinañ ko xeeb parce que dañoo foog ne bii amut xaalis, waaye fas jom rek a tax Ibu mu àgga fu mu àgga nii ba mu def tentam bu rafet bii pour clients am yi ñu kontaan. Kon bég naa nu ma leen amee si biir show bi. So how do you feel we coming to your place and having this show here?
Waaw, I feel happy, yeah, comme noo leen ñëwee. Yeah, appreciate naa ko trop, yeah. Yeah, appreciate.
Ah, suñ artiste bi moom macha Allah.
Outlaw mooy outlaw Makaveli.
Waaw, ñëpp a xam ne su ñëwee si waaw, ñëpp a xam ne yëg-yëg bi si lam bokka, dafa bokka si family bi, parce que moom lu mooy wax si li mooy jëfandikoo yëpp dafa bokk si show bi.
Mu ngeen noise dafa mun. Yeah, yeah, mu ngi jàngale daal.
Te dañ naan whatever you are doing, you need to do it with the people that have the same passion and aspirations as you.
So
So I'm so glad and happy to have you. How do you feel?
So honored, man.
You're honored?
Yeah.
And what do you have to say about the Yeuk Yeuk Show?
Yeuk Yeuk Show, let people not see it as an outside production or self-interest production. So, man, you just kind of wicked, man. It's Gambian thing.
Okay.
And for the Gambia, with Gambia, for Gambia, within Gambia, and with Gambians, you know?
stand together.
You get me? This is how it should be.
Ngi wax loo xamante ne dafa am solo torop. This show is for Gambia, for Gambians, and it's inside Gambia, and Gambians are producing the show, which is in the Gambia. This is a platform whereby we are going to showcase the importance of being self-independent financially, whereas you establish your own business, be proud of it, and whatever comes out of it, nga xam ne yow yaa ko liggéey, sa doole la. Tey suñ topic bu ñoo waxtaanee moo nekk substance abuse, because we have seen in the Gambia, we have only one psychiatric hospital, which is Tanka Tanka, and in this Tanka Tanka, a lot of young people that are there, it's because of the substance abuse. That is what leads them there. And we have seen a lot of young people on the street that are mentally ill. And when it comes to mental health, people think it's just a mad person on the street. Man suma boppa defoon naa video bu am solo Tippa Garage di wan nit yi ne like what mental health or mentally challenged people face on the street. Viewers, let's go. Let me take you through to that video, and when we are back, we go deep into other conversations that are super interesting.
Dañu fanaan ay mbedda. So su ma la taxawee suma taabul bi bu ko xeeb.
Non.
Son Gambian bi nag xeeb na jaaykati tàngana bi, xeeb na jaaykati café bi, xeeb na télo bi, xeeb na driver bi.
Du ma ko xeeb sax. Yeah. Yeah. So Gambia.
Gis nga petit things yi, suñ petit basic am needs suñ dee am during the day.
Yeah.
Xanaa xamuloo lii moo dee yóbbu dëkka.
So I know. Waaleykum salaam.
Suma raka yee nakam waaw.
Waaleykum salaam. Keba ma.
Non, tey moom bàyyi suma aparate bi jaay moom tamit mu miin because ñun moom pare nañ si son jaay ko.
Yeah. Yeah. Yeah, man. Yeah, man.
Mu am meew nag, xam nga.
Yeah.
Soo gisee maa lay dugal si yii yëpp, yaa ngi understand?
So sa sukkur bi Moustapha la mu em.
Soo gisee maa lay dugal si yii yëpp pour suma raka man li ma daj bu ko daj.
Yeah. No.
Yaa ngi understand si lan ñaawteef, you know what I mean, illegal substance abuse, lu ñuy waxee drogue daal, muy taay, muy am cocaine, heroin, crack, you get me?
So. Yeah. No. Yeah.
I'm so glad to be here with these two incredible people that we're talking about something that is important, that is youth empowerment. So I'll just dive into the sector of women, because when we talk about mental health and other great topics that have to deal with social and environmental empowerment, of course, women are part of it.
Big time.
I've come across a music that you have removed that is so important, and I love it. It's one of my favorites out of your song list, which is Ibama Topoto.
Okay. Yeah,
You Iba Topoto, you emphasize so much on people, pre Iba Topoto, and emut fofu kese gis naa ne comme noo dee waxee when it comes to women, the passion you have, the zeal you have whenever you ask questions about women, about young people.
yeah.
Why that?
Yeah, I wouldn't say I was a failure anyway, but I can say I've been on the lane of merit and demerits as a youth, you know what I mean? And as beginning of my youth, or at the beginning of my youth, or at the climax of my youth, because right now I can't say I'm a boy again, I'm a man. But being the boy was at the climax of my youth. So always, obviously, and most of the time I can deem it like I have a demising past during my, you know what I mean, transition of get from being a youth to an adult. So miraculously, you know what I mean, being like this today, that is like I'm just seeing myself like a dual object or dual being to rectify and discover myself, you know what I mean, doing positive from negative. So, but I think change is the only way, man. And going to Iba Topoto shit, that connects with it. You get me? Because no matter how you are as a child, good or bad, you know what I mean? It's only your mother you will have her loyalty in thick and thin. He is. You get me?
So I just want to give you some figures. According to the Ministry of Health, Mental Health Department, 91,000 people since year 2013, according to their records, have mental health disorders, in which 27 disorders are related to substance abuse.
Yeah.
And right now we are looking into the cruise, which I saw you wear, like I'm seeing you wearing a t-shirt that is related to the topic of discussion today, which is really impressive because we advocate for that, I'm going to row and then you act like it.
Yeah. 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 You have an experience about it.
Yes. So what do you have to say about the substance abuse that is going on in the Gambia, especially in relation to the cruise?
We say drugs in general, you get me? Because ba ma waxee ko si suñ laaka, suñ mbokki seetaankat yi, because charity begins at home. Yaa ngi understand? Ñu mun a understand lu ñooy wax carrément. Li mooy laajte nag mooy substance abuse yi am, bagage yu booy dee laal di ko jëfandikoo si wàllum mandi geeg yooyu, beeg ay kus yëpp ñëw, ay crack, ay cocaine ak yooyu noonu. Li may mën a wax am right now, not only kus, cause kus moo feeñ. Yaa ngi understand? Kus bi nag am mu ngi rey nit yi, but fu mu jógee Freetown la. You get me? To my acknowledgement, man xawma kus si biti, man kus si prisons bi laa ko xamee. Si ñan laa ko xamee? Ñooñ they are long term serving prisoners and they are all naa ko xam naa niñ ko defaree, xam naa lan la am, seetlu naa am tamper with that. But I do every shit, but kush is not my thing, because kush soo koy laal xam nga ne benn ñaari affaire la nga wona sa làmmiñ bi nga dee oo nga dof. So léegi am Ku xam loolu ne lii la mooy def, doo ko def. So loolu tax ñu koy def, xamuñ lu tax am lan la. Ba pare ñaari kusa am, yaa ngi understand, buy ree ak bu dut ak bu yëpp daf lay xam. Bii du la ree de, waaye dina la dofloo, yaa ngi understand? Waaye I think mu dofloo la sax moo gën nga dee, because people can find a cure to cure you, yaa ngi understand?
So fu mu nekk nii damay turn to Ibu. Ibu, yow dama am benn laaj-laaj lu am solo parce que gis naa ne yaa ngi jaay café te yaa ngi si am jom bu baax.
Yeah. Yeah. Say mooy suma boss nag.
Waaw, loolu laa gis nag tey moom mooy sa boss, waaw.
Yeah, Makaveli.
Surtout Amady,
Yeah.
So yow su fekkee ne tey dañ la jox liggéey si office, di nga
ñëpp Amady
Yeah.
bàyyi sa café bi?
No, bii laa gën a prefer than any other job.
Lu tax?
No, comme daal, comme lu tax loolu, comme dama gis ne comme liggéeyal sa bopp daal mooy di best. So bii daal moom a gënal comme liggéey office ak whatsoever daal. Yeah.
So nooy waxee, what do you have to say to the young people ñoo xam te ñu ngi toog seen kër, ñeneen ñu ngi depend si seen papa yi seen alal yi, ñeneen ñu ngi naan dama bëgg a liggéey office, su dul loolu duma liggéey. Yow yaa ngi nii si biti, xeebuloo dara, gisuloo nit mu ngi lay romba di la xool wala ku lay ree wala ku lay kebetu kuy wax si yow, yaa ngi tal sa liggéey. Loo am pour waxal ñooñu?
Comme lu ma leen a advice comme moo nekk rek, comme ku nekk da nga gëm sa bopp daal. Yeah, lu nekk daal soo ko bëggee daal yaa ko may sa bopp. Comme ngay toog di xaar sa parents yi ou sa brothers yi, loolu waste of time la. So ku nekk daal mun ngaa jóg create sa own thing. Su dee da nga decide comme liggéey office or whatsoever daal, nga fulal ko daal. Waaye daal liggéeyal sa bopp daal mooy di best daal.
loolu sa yëf.
Yeah, fulal sa yëf.
Te maa ngi gis Ebou, ma doolil la tuuti, maa ngi gis ne dëkk bi ndaw yu bari dañ dee toog ñu naan liggéey amut. Yow loo am pour wax?
Non, liggéey mu ngi fi, liggéey mu ngi fi, du fi jeex sax, du fi jeex. Right now soo demee Banjul, ñoo faa fekk mooy suñu daat yi ñu ngi enu saako maalo yi, xam nga. To da ngaa gis ne comme loolu youth yi mënoon nañ ko. So na youth yi jóg daal pour liggéey daal, pour seen boppa daal, pour seen future daal. Foog naa loolu mooy di best daal.
Léegi pour tàggatoo ak yow, su loo am pour waxal suñ seetaankat yi ñoo xamante ne ñu ngi toog seen kër yi, seen bitik yi, seen liggéeykaay yi di seetaan Yeuk Yeuk Show bi, because programme bi macha Allah programme bu am solo la te ñëpp lam fi nekkal.
Yeah, so Yeuk Yeuk Show bi moom apprécier naa ko trop, nekk na lu nice. So comme nuñ ko yëgee nii si Yeuk Yeuk Show bi daal, ku nekk daal, waaw, ku nekk na ko jéem a, man ko ëpp laa yëg sax comme suma côté bi.
Mbaa di yëg kon yaa ngi koy yëg. Loolu am na.
So na ko yëg ñëpp yëgandoor, xam nga, ku nekk rek jóg daal fulal sa yëf daal. So loolu mooy di best daal.
Jërëjëf.
Yeah.
Gambia needs people like you to be on the headlines to advocate and support the younger generation. So what advice would you have for the young people to address the nation, everyone that is watching the Yeuk Yeuk Show?
Lu ma am pour wax youth si, warul leen naa tayal, nañ bàyyi tayal bi naan liggéey amut si dëkk bi, yaa ngi understand? Soo fiilee leen liggéey amut si dëkk bi, employal sa boppa, joxal sa boppa liggéey,
Lu am solo comme Ebou.
yaa ngi understand fi may waxee nii? Ndik yéen xam nga maa leen gënoon a forox, waaye government joxut ma liggéey, maa jox suma boppa liggéey. Ba tey su ma leen rombee maa leen ay ñee. Ku dul am liif tey mu ngi am na moto boppam, ku dul am jànxa tey am na jabari boppam. Am nekkul ne government bi moo ma jox liggéey boobu noonu ba ma mel ni ma mel, déedéet, maa créer jox suma boppa liggéey.
Yaa fas jom. Képp koo xamante ne sa artiste ndaanaan la, toppal Yeuk Yeuk Show bi. The show is for you, is for me, is for every Gambian, both national, international. Inclusivity lañ wax de. And we are just thanking one of our incredible artists who is advocating for women, children and youth empowerment, and of course an entrepreneur who believes in himself and he feel like self-independency when it comes to finance is the best thing. A drop of an ink can make a million things come true. Be part of our family.
Get me.
It's Yeuk Yeuk. For more episodes, watch out on ThinkminaMedia, YouTube, Instagram, Facebook, and TikTok. I am your host, Zainab Hydara. Stay tuned.